Kàddu yi la sëriñ bi mujje wax doom aadama. Man Seex Faatu Takko mi di la nettali na dem ga ame woon la ko waxaloon. Mooy demal ne sëriñ Aafiya Mbàkke nay jiite julli ci jumaa ji fii ba gàmmu. Noonu la ma ko waxe woon. Ba ma demee wax ko sëriñ Afiya Mbàkke ne ko sëriñ bi nee na del jiite fi jumaa yi Njaaréem fii ba gàmmu. Ba ma dellu seene sëriñ bi wax naa ko ko. Foofee ma dellu ko wax ne soxna Awa Saar dafa tawat, may ko saafara. Kàddu yooyu la ko doom aadama mujja wax. Man Cheikh Faatu Takko mi di la nettali ni dem ngi amee woon, maa ko ko mujja wax. Noonu la deme woon. Ci nameel ak sunu boroom nag, bisab dibéer ca yoor yoor, ku ñuy woowe sëriñ Amadu Ñang te dëkk ca ndok ñëw na fa di indi am ndox. Ma nga jaare ca buntu sëriñ Sahit Mbakke, mooy buntu ba féete woon gànnaar, jóge fa teen ba, ab teen dafa newoon. Astuut sëriñ bi wooma. Ba ma duggee fekk ko moom sëriñ bi mi ngi toog ci biir baraag bi. Man ko fekk mu toog fi suuf fa wetu ndijooru lal boo xam ne man sëriñ Seex Faatu Tàkko mii di nettali na dem ga ame woon, maa ko defaraloon lal booba. Mu teg ca kaw lal ba moom sëriñ bi fulkul mashoon, waaye ma nga toog fa suufu lal ba fa féeteeg wet ak ndijoor. Loolu nag mooy ginnaaw ba ma jógee fa sëriñ Afiya ñëw ne ko wax naa ko ko. Ba ma ñëwee noonu laa ko fekk moom sëriñ bi. Booba nag laa toog fa biti man di ko déglu ba sëriñ bi xëyee ca altine ja ca fajar moom sëriñ bi, altine ca fajar root na ca teen ba moom sëriñ bi ci loxoy boppam, ndax ndox ma muy waajale julli gi. Ba mu rootee ca teen ba ci loxol boppam, ginnaaw bi taw na as taw su ndaw, waaye ci bisu altine boobu boo xoolee taw samu taw ginnaaw fajar bi sëriñ bi jógee ca teen ba, taw bi daa taw ci tànki sëriñ bi, jéego ya taw ba toq na ca, waaye jéego ya raafuñu. Ginnaaw loolu Ibnu Amar ñëw na fa root ca teen ba, ay jéegoom boo ko xoolee xam ne jéego yii moo jaar ci kaw yii, jéego yee moo fi jiitu yee, taw bi dooga taw ca ñaari kaw jéego yépp, waaye dinga xam ne bee moo jiitu bee, taw sa dooga taw ci wis wisal ca kaw, waaye jéego ya raafuñu, teewul ees man koo xàmmee. Loolu moo wéral ne sëriñ bi altine la fatu ca baraag ba. Bisub altine ca yoor yoor la fatu ca baraag ba. Fa mu jaaroon dox fa ci bisu altine bi, boo ko xoolee gis jéego ya, xam ne tànk bii moo tegu ci bii. Fii ma jaar nag rek la Baay Cheikh Fatou Takko jaar. Ci altine ji bi sëriñ bi fatoo, ma toog fa buntu baraag ba fa ma daan toog, waaye waxatut, waxatut, waxatut ba waxtu wa mu daan génn moom sëriñ bi jot. Te waxtu woowa bu génnaan ba jëm fa wetuk sawu ga ci biir kër gi lanu daan tëri fa sunuy kër. Bu fajar jotee nu tasee fi jullee fi fajar, wéyal foofa sunu toogaay. Waaye rekk waxtu woowa jot na, maa ngi toog di déglu. Sëriñ bi waxul, yënguwul. Ba ma demee ba gëmmentu nag, dama jël basang gi sës ko ci bunt bi, tëdd ca. Ba ma ko sësee ca bunt ba, la ma ca jublu mooy bu sëriñ bi ubbee bunt bi, basang gi dina yëngutu ma yeew. Waaye rek ba bët set di talaata, sëriñ bi waxut, yënguwut. Laata timis di jot nag, Seex Mustapha al Kabir fekk dafa demoon ñaaxeen yegsi, ndax sëriñ bi noon na ko bu sa 40 at matee kenn dootu la yilif ci kaw suuf. Bam xelam demee ca loola la daldi war wota ba jóge ñaaxeen, moom Cheikh Moustapha al Kabir jaari gaawaan siyaare maam Cheikh Anta, jubal si njaareem. Ba mu yegsee timis di waaja jot, mu jubal këram, soppi ay yéreem ngir àll bi mu jóge ak mbooyo mi. Mu soppi ay yéreem ngir war a dem nag siyaare ji sëriñ bi, far timis jot. Sëriñ Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana dey ko mbir ma ne ko ku tedd ki dey démb ba léegi yënguwul. Te Cheikh Moustapha al Karim def koo xam ne sunu boroom jox na ko xel mu yaatu, daldi ànd ak dal. Ginnaaw julleek timis ga nag mu rocceeku moom Cheikh Moustapha al Karim ànd ak ñeenti ñi ñëw seet si sëriñ bi. Ba ñëwee ña ngi ma fekk man Cheikh Fatou Takko mi fa ma sëriñ bi santoon ma ne fa, foofee lañu ma fekk. Moom Cheikh Moustapha al Karim ñeenti ñi la àndal: Sëriñ Cheikh Khary Dieng, sëriñ Abdullahi Jóob Lewna, sëriñ Maxtaar Silla, Cheikh Faal Xataaba ak sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana. Ñii la àndal ñu ñëw fa man. Ba mu ñëwee moom Cheikh Moustapha al Karim duggul ca néeg ba, daa taxaw. Lii la ma wax, kàddu yi nii la ko waxe: sëriñ bi moom anamu? Boo dégloo band ba nii ngay dégg Baay Cheikh Fatou Takko Jóob waxe ko noonu: sëriñ bi moom anamu? Ma joxoñ ko buntu baraag ba ne ko fii laa ko mujje gise de. Mu def boroomam xel moom Cheikh Moustapha al Karim, jëkkuta dugg ca bunt ba. Dafay yebal sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak sëriñ Maxtaar Silla ak sëriñ Cheikh Khary Dieng ñu dugg xool lu xew.
Ba ñu duggee ba xam ne Yàlla dogal na la ko neex ci sëriñ bi, ba ñu génnee di ko ko nettali, maa ngi jàkkaarloog ñoom di dégg nañu ko ko waxe. Nañu ko ko waxe mooy la ko tubaab bi doon jiimal 8 at yépp te sottiwul, loolee la sunu boroom dogal ci jëmmam ja. Ñoom ñépp ñu ne tekk ab diir, nii la ko nettalee, kenn waxut. Ñoom ñépp ñu ne tekk ab diir, taxaw fa ñu taxaw, kenn waxut. Ba yàgg Cheikh Moustapha al Karim moo jëkk a wax, daldi ma ne demal wool ma Cheikh Mamadul Bachir. Keroog ba ma ne demal wool ma Cheikh Mamadul Bachir sax da koo sàllawlu, dane ma demal wool ma Bachiru. Ma daldi daw wooy sëriñ Basiiru. Sëriñ Basiiru amoon na gan, gan nga ab naar la ku bari xam-xam. Mu ànd ak naar ba ñu ñëw ci timis gi. Cheikh Moustapha al Karim ba tey duggagul ci néeg bi. Ba sëriñ Basiiru ànd ak naar ba ba ñëw fekk leen fa ñu taxaw, ñu taxaw fa. Sëriñ Moustapha al Karim jox ndigal sëriñ Maxtaar Silla ne ko taalal photophore bi. Photophore, yow miy déglu te xamoo, ab làmp la boo xam ne ni fourne bu ndaw lay toll. Ca fourne fa ñuy war a teg xal ya, foofa ak weña fay ne yor lu mat 15 bën bën mbaa 20 bën bën. Bën bën bu ne dañ cay sampab sondel, taalandoo sondel yépp. Loolu mooy làmpab photophore. Bu sondel yépp tàkkee nag, làmp ba day leer ba mel ni bëccëg. Ba sëriñ Maxtaar Silla taalee làmpab photophore ba, Cheikh Moustapha al Karim daldi ko ne nanu dem ma xool ko. Coocee la ànd ak sëriñ Mamadul Bachir, ñoo àndandoo duggandoo ak sëriñ Mamadou Lamine Diop Dagana ak Cheikh Khary Dieng. Ñooñu ñoo ànd ak Cheikh Moustapha al Karim ñu duggandoo waat ci néeg ba xool sëriñ bi. Ba ñu xamee ne Yàlla dogal na la mu dogal ci sëriñ bi ak tëraay bu jekk ba, lépp rafet lool, jekk lool, ñu àndaat génn. Cheikh Moustapha al Karim ne dama koy wax gouverneur, waaye dama ko bëgg a yóbbu Touba. Keroog ba ñuy dem ca gouverneur di ko ko yëgali ci guddi gi, wotaab sëriñ Balla Coro moo leen yóbbu. Sëriñ Duudu Siise moo doon dawal wota ba. Ba ñu demee wax ko gouverneur, gouverneur taal wotoom. Ñu àndaat ñëw ci kër gi ci njaareem. Ba gouverneur xamee ne Yàlla dogal na li mu dogal, Cheikh Moustapha al Karim xamal ko ne ko dama ko bëgg a yóbbu ca këram ga ca Tuuba. Gouverneur ne ko fii nu toll nii benn yëngu-yëngu amul te kenn yëgagul lu xew. Mën nga ko yóbbu, dinaa ko kabla wax ko borom Ndar. Coocee nag lañu jël oto sëriñ Balla Coro ba, ka ñuy wax sëriñ Muhammadu Tàndaxiyu ak sëriñ Muhammadu Lamin Jóob Dagana ak Cheikh Xari Jeng. Ñoom ñett ñooñu ñoo ko waajal. Otoob sëriñ Balla Coro ba ca lañu ko teg yóbbu ko Tuuba. Band bi topp ci bii ngay déglu muy numéro 4 bi, ci ngay xamee li topp ci waxtaan wi. Micro bi Cheikh Mbacke Ndiaye moo ca nekk di nettali waxi sëriñ Cheikh Fatou Takko Diop mi fekke woon mbir ma.